Marché bi dafa mel ni bari na ay jafe-jafe wala nu mu mel?
Jafe-jafe si la ñuy dund à chaque fois, parce que li tax ñu koy dund mooy marché bi ni mel. Gis nga ko, yaa xam nga dama la ko woon, mbalit mi bari na fi, marché bi salte na, amul nettoyé, commune amul lum ñuy defal sa ñun suñ, parce que taxe yu bari dañ koy fay si marché bi. Dañuy fay patente, mën naan la dañuy fay juuti, mën naan la dañuy fa comme lii balance bi may peese dañ koy fayal, pompe machine bi may liggéeyee dama koy fayal. Kon kooku xam nga normal ñun ñu mën ñoo baleel marché bi, mais ki fi nekk nii di bale, ñun commerçant yi ñoo koy fay suñu xaalis. Fii suñ canal yi ñun ñoo tëj un jour dajale xaalis, parce que xaalis bari luye bil luye camion mu taxaw, ñun suñ bopp ñoo dugg si canal yi, sécurité bi suñ bopp def ko si oto bi mu dem.
Kon yéen li leen war seen digg ak mairie bi yéen a ngi koy def, mais li war moom nag yéen defu ko.
Li war si marché bi defu si dara. Mbalit mi day dem ba day baare mbedd mi, day dem ba day baare mbedd mi, ñu door di ñëw même pas dindi tuuti wàcc fa li si des. Ñun dañuy soxla yenn saa yi kees gi kese ñëw bëgg a bale, bëgg a teg fii bale si def si rek pour ñu jot si rek problème la.
Mais lu jëm ci wàllu mais marché bi nu mu mel dëgg-dëgg?
Salte, tax bari mbalit, bu tawee kenn du fi jaar.
Léegi liggéey boobu le dafa am ñu manqué seen waar wala?
Waaw, parce que marché boo gis am na délégué de marché. Encore bu maire liggéeyul li mu war a liggéey, délégué bi liggéey lu war a liggéey, manquant di daal di am. Manquant boobu ci lañ nekk ni taq salte bari mbalit. Da ngay wax ba sonn mbalit bi dañ. Oto yi bu ñu xëyee fi la ñuy dajaloo, parce que dañu ne woon camion yi si 3 heures la ñuy ñëw ba 18 heures, mais camion yi léegi 8 heures la ñuy xëy si fii taxaw, benn nit du mën a jàll. Marché bi xat tam neelu neexul.
Wàllu dem beeg dikk bi problème la.
Kenn du jàll, kenn dox, doo dox centimètre.
Ci ñaar yooyu rek la yem wala?
Bëri na fi li fi nekk lépp ki mënu ko wax.
Comme lu mel na leen?
Non, comme taxaay bi, maanaam oto yi xat fii, borom camion yi, borom marché yi fii, borom magasin yi gaari seen camion yi doo mun jaay, boo xëyee encore doo am foo jaar.
Moom marché bi moom nga xool ko rek gàcce la quoi. Lii rek déception la quoi. Yow ay millions, ay milliards di dugg ci marché di fi génn. Lii xoolal li salte bi nii, xam nga lii rek dafa ñaaw quoi. Te commerçant yi ñoom seen biir place yi rek, ñoom set ganaar lañ set quoi. Ñoom seen biir place yi, intérieur bi ñoom seen yoon nekku si. Man lii chaque jour dama koy métti mais mënuma ci dara. Xam nga ne lii nii dafa ñaaw, dafa ñaaw trop.
Léegi ñi gars yi di évoqué ne pour nga ñëw fi il faut nga saytu sa bopp parce que kaaraange gi melul noonu.
Non, amul sécurité, parce que bu ñu demee ba 18 heures, gardien yi moom dañu la wax leer nañ, bu ñu demee ba 18 heures sécurité amatul, garanti kenn. 18 heures moom fu mu jotee yaa xam, ñoom dootuñu garanti kenn. Gardien yi loolu la ñuy wax, 18 heures bu mu jotee dootuñu garanti kenn.
Dem beeg dikk bi dafa xaw a nekk problème wala?
Bu rëy sax. Man maa ngi jógee Kër Baay Lat, parce que def naa une heure de temps si yoon bi, une heure de temps presque def naa ko ci yoon.
Pour dugg ci biir marché?
Pour dugg ci biir marché bi.
Ndax lan?
Metti rek, tali yi baaxul, yaa ma gën a xam daal.
Mais lu jëm ci wàllum sécurité également, est-ce que problème am na ci?
Waaw, sécurité bi moom taxul mu kii noonu, parce que déjà am na ay ASP yu ne si marché bi nii di circuler, mais pour ñu defar circulation bi kese ñoru leen, duñ ko defar. Ndax tey li problème mooy daanaka la leen gën a intéressé dëgg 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 mooy oto yi, affaire yooyu. Mais da nga gis circulation bi day bloqué, nga gis ASP bu fi jaar wala policier du ko lijjanti sax. Nga gis booy yi nga xam ne dañ ne si marché bi di taxawaalu di jël yëfi jàmbur yi, dañ leen di romb, duñ leen lijjanti.
Kon yéen di ngeen di jànkonteel jafe-jafe insécurité kon?
Torop torop torop. Nga xamante ni loolu ñun ñooy gis koo xam day jël yëfi jàmbur, ñu gis ko, ñu bàyyi sunu liggéey attaqué ko, ni ko joxal jàmbur xaalisam wala jox ko pochetam wala jox ko téléphone am, mu delloo ko, ñu wàcc ko dem, soit ñu duma ko. Lii lépp day am si marché bi, dañ ci teg suñuy bët.
Te taxawaay amu ci dara.
Dara amu si. Foo koy blâmer boo waxee ñu ni dëkk Serigne Touba la, d'accord, dëkk Serigne Touba la, mais nag bu fekkee ñun dañuy teg taxi yi, normalement lu bari war nañ koy def si biir marché bi. Ñun ba ñu ñëw fay lu ñu fay dañuy fay, mais nag nañuy defaral marché ba mu baax, ñu mën di si liggéey, di si gis suñu bopp, ñoom ñu si gis seen bopp. Mais dafay sa alal, ah, xamoo fa muy dugg moom daal mooy loolu. Sa délégué bi ne si marché bi njëriñam bëriwul suñu marché. Tey bu fekkoon luy dugg la si marché muy patente wala dara, da ngay xëy xëy ñu ñëw taxaw sa buntu place. Mais normalement moom war naa jug annoncé ko ba ñëpp dégg ko, dina mu jël nit boole ko ki nga xamante ni ñooy dagg, kenn ku ne mu mën a xam la nga xamante ni loolu nga war a fay. Ah, mais duñ ko def, dañ lay bàyyi ak moom sa commerçant, xam nga yaa ma gën a xam. Jeex na, mi ngi noonu, dafa soxla parce que day jël ay ndax ndaw luy yëngu di man xam ñun mënoon nañoo nekk si leneen, mais yaa ngi góorgóorlu, sa 100 bi nga am, sa 5000 bi nga am, sa 10 000 bi nga yaa ngi koy taqale di góorgóorlu, kenn financé wu la, yaa financé sa bopp. Kon ñooñu ñi liggéeykat yi nañ leen jàppale ñu liggéey ñu dem. Mais nag doy na waar daal, li ñu war a wax yëpp bari na. Sa marché bi ñu jéemal ñu si bal di ñu ko setal. Jërë ngeen.
Marché bi moom, wax dëgg Yàlla, boo xoolee ni mu mel nii rek, parce que daanaka du jar nga may la situation bi, parce que da ngay xool ni mu mel nii nga gisal ko sa bopp. Yaa ngi dégg? Ba pare ñun ñu nekk ci marché bi Gisuñ suñ bopp ci baax ci comme niñ fi war a nekkee quoi. Parce que tey patente yi bu ñu ñëwee, ñun ñëpp dañuy fay ay patente, suñ fayut dañuy tëj suñ place yi. Yaa ngi dégg? Te chaque instant marché bi bu tawee, taw bi lu mu tuuti tuuti rek, boo ñëwee fii yaa ngi gis ko nii, yaa ngi koy gis nii.
Day tilim quoi.
Day tilim, doo am foo jaar. Biñ ko fi mujjee tijji canal yi, ñun commerçant yi ñoo dajale suñu xaalis pour tijji canal yi tàng ko. Te chaque instant patente yi bu ñu ñëwee dañuy fay. Loolu dañ cee war a jàppale bu baax.
Kon marché bi kon dafa salte.
Marché bi dafa salte trop, yaa ngi dégg. Ba pare marché bi boo xoolee, parce que benn tëli bi mooy bi fi fonctionné, ñii dem ci la ñuy jaar, ñii dikk ci la ñuy jaar. Boo avancé tuuti ba fee ci kanam mbalit mi ne, mbalit mi daanaka 3 fan yu ne day dem ba baare tëli bi. Te benn tëli boo xamante oto yi dugg ci lañ war a jaar, yi génn ci lañ war a jaar. Te boo dara, parce que boo amee 3 fan wala bu tawee tey jii, tëli bi tàmbalee baare, mbalit mi fees dell ci tëli bi. Mbalit mi dafiy fekkante, day dem ba benn instant maanaam tëli bi day sakk ba parce que doo am foo jaar.
Mais xet gi may raas nii tam doy na.
Waaw, xet gi fi nekk nii, ñun bas ñun lii, est-ce que bu ñu jigee sax yàlla na nekk jàmm ci ñun quoi. Parce que tey jii marché boo xamante ne lu fi ñëw ci population Touba, parce que li cëpp fii la ñuy jëm si, ñu fiy noyyi benn odeur bii nii, au moins que war nañu jiima respecté tuuti sax ñi nga xamante dañuy ñëw ci marché bi, sàmmal leen tamit, parce que lii tamit ànd ak wér-gu-yaram.
Mais leneen loo xam ne
ay personnes yu bari ñoo fiy xëy di fi daan seen doole, yaa ngi dégg, di fi wut luñ dundale seen njaboot.
Léeg-léeg ñu ne ma am na ñoo xam ne dañ fiy dugg nekk ay intrus di sàcc wala di def yenn ñaawte.
Non, ñaawteef moom xanaa sàcc rek daal. Waaw, sàcc moom am na fi.
Mais ñi yor sécurité bi xanaa duñ leen di dimbale ci ko?
Non, fii moom amul loolu. Fii moom ku ne boo xëyee sa bopp ngay xëy rek. Waaw, amul loolu de, c'est amul dara sécurité. Non, amul dara sécurité.
Ok. Insécurité bi nekk ci marché bi kenn mënu la ko wax. Parce que da ngay xëy gis di gis ay personnes yoo xam ne dañuy xëy di dugg ci marché bi di dox di dem, mu wóor leen ne ñuy liggéey siwuñu, sàcc moo leen fi indi, di topp jigéen ñi di këf seen pochette yeeg yooyu noonu. Jigéen dañuy dem ba bu ñu ñëw marché sax, ku ci am lamu or doo ko ñemee takk, ku ci am seen or doo ko ñemee takk, parce que boo ñëwee am na ay personnes yu topp ci yow pour fexe koo sàcc. Sa pochette bu beggandee ñu këf ko, boo dàqan sàcc ba jàpp ko, boo koy bëy ci poste bi, boo demee doo ko raw.
Kon ça veut dire que ne ñoom ñu ngi fi ñëw di wër parfois, mais taxul ñu topp.
Mais taxawuñu, maanaam mosuma fi gis benn sàcc boo xamante ni police moo ko fekk ci marché bi jàpp ko. Képp kuñ fi dox ba jàpp ko, ñun commerçant yi ñoo ko gis topp ko ba jàpp ko, boo koy bëy ci poste bi loo ko fa baax.
Est-ce que dina am léeg-léeg ay maanaam comme ay dajji magasin wala yooyu, est-ce que dina fi faral di am?
Non, loolu moom gëj nañ ko fee gis moom vraiment. Ca ginnaaw daana fi am comme ça biñu daan fanaanal saako yi ci biti, ay saako poobar ak yooyu ñuy tekki baas yi, yaa ngi dégg, di ko tubb ak yooyu noonu. Mais yooyu bu amee, maanaam gardien yi ñoom ñi ngay gardeel, ñoom ngay dem wax ak ñoom, parce que tey bu weer dee ñoom ngay fay garde ko. Kon boo ñëwee baas sa baas ñu débaase ko, yaa ngi dégg, lu ci manqué dañuy dem ci gardien yi ñu fay ko. Buñ ko fayul, li nga leen di fay par weer nga ko ci dagg ba kere muy mat.
Salte bi nag moom fi mu toll nii moom jéggi na doyo moom. Xam naa ne moom lu ñu war a mën a pësteefu moom balaa màggal gi moom war nañ cee gën a góorgóorlu waat bu baax a baax a baax, ndax moom hygiène bi moom wax dëgg yàlla fi mu toll nii doy na waar. War nañ cee gën a góorgóorlu waat suñu ként laay kàttan moom balaa màggal gi moom.
Xet gi noonu ngeen di nekkee 24 heures sur 24 à chaque fois.
Waaye nag lu ku sañ ta bañ sañ a nangu rek.
Mais am na loo xamante ni moo sooke ba tax lii ñëw.
Li sooke moom daanaka ñëpp bu ñu defoon li ñu war a def rek, daanaka lu ci bari du am, waaye ñu ci bari dañoo deful li ñu war a def rek, loolu dong la.
Lan moo ëpp ci jafe-jafe marché bi, lan ak lan la?
Li ëpp ci jafe-jafe yi marché bi daal, xam naa ni dugg bi métti na, génn bi métti na moom. Waaw, mbedd yëpp lal nañ ko, occupé nañ ko, te daanaka da ngay gis koo xamante ne day jaay ba pare raxas ko tuur ko fi nga xamante ne sax foofu lay lal.
Waaw, marché Ocass yi xam nga day dafa ndax dafa yàgg ci jamono yi Sëñ Fallu, waaye jamono yi ko Senghor dendi daal, yaakaar naa ne 57 la, 1957. Daa mel ne daal yaakaar naa ne jamono yi sëñ Babacar Sy wàccee liggéey, ci jamono yooyu lay toll, def naa 1957 la. Boobaa léegi nag cantine yi na mu tolloon toll ëpp na ko léegi, ndax yaatuwaayu marché bi lépp li marché bi rëy rëy, ñu jàpp ne 28 la ba gaar bu ndaw, dañ koy wax noonu, waaye li ko wër lépp ay privé la, këri jàmbur la yoo xam ne marché bi moo dox rek, kenn ku ne daal di def centre commercial wala mu ubbi bitik ca këram yu demee noonu. Loolu tax ñu naan ku ne kuñ dégg ñu ne marché Ocass fii ne nii sax, bu ñu ne woon marché Ocass nangam lay génnee par weer rek, da ngay dee ne loolu xeebu na, te fekk na marché bi 300 mètres sur 80 la nekk, 1623 places. Loolu rek la, place benn bu ci nekk di fay ci commune bi 2500. Loolu la ñuy mooy marché bi nga xamante ni yaakaar naa ne à peu près bu ñu fayee ko par mois ay 4 millions à peu près du ko ëpp lépp. Soo koy seet nag année bi yëpp ay matul 50 millions, bu fekkee ñëpp fay nañ matul 50 millions.
Luy ci mairie bi.
Waaw, li muy joxe ci mairie bi du matul 50 millions. Centre commercial yi moom, xam nga moom privé la, seen yëfi bopp la, bokkut ci ñiy fay mairie. Ña fay loué nag, ña fa loué nag yor seen marchandise foofa nag, ñi ngay fay ñoom bu patente ñëwee danañ ko fay, mais amuñu leneen lu ñu leen di fay ko. Moo kër yi ñoo yem. Man mii am naa place boo xamante ni ci kër yi la bokk, loolu fay ko ñu ci dara. Te normalement voie publique bi ku fi nekk war ngaa mën a fay. Marchand ambulant yi tamit ñoom it fayuñu dara. Bëgg nañoo fay nag, xëy na dañ leen a régulariser gut, waaye ñoom tam ba léegi fayaguñ. Moo tax gis nga encombrement, gannaaw fu neex waaye lal, fu neex waaye toog, kenn du wax kenn dara. Looloo tax nag wax dëgg Yàlla marché bi fees del, fees del ak ay nit, macha Allah. Li wër marché bi, maanaam marché bi ba dama ne la 1623 places la, di 300 mètres sur 80. Mais boo gisee li wër marché bi nga xamante ni ay privé lañ, muy seen ay kër yi jaamur ak yooyu, ak ñi ci ambulant yi, soo koy seet cinq fois ëppee na ko marché bi. Suñ doon seet ci nombre nit ñi laa la wax de, ma ëpp na ko cinq fois, mat na ko. Ndax defoon nañ, masoon nañoo def xayma bi, def ci sunu xayma bopp, xool nit ñi ba ñun bu ñu koy jël danoo jël métrage, mètre kii bi yoon ci yooyu jamono. Xam naa fàtte naa à peu près mètre bi nu mu toll, xam naa mat na 500 mètres. Boo ko def 28 ba ngay egg fële, à peu près 500, 600 mètres à peu près mat na ko. Léegi nag boo seetee tamit longueur boobu ak largeur ba mu lay jox ci côté bii ak ci côté bii ak beneen tëli ba ca des, soo seetee à peu près 1 mètre carré benn bu nekk ñaata nit dafa nekk, loolu nu daan jox, loolu lañ calculoon ci suñu calcul boobu, loolu lañ defoon ci yooyu jamono ba waxoon ko waa mairie. Waaye boobu it amul suivi, ndax dëkk bi dafa bokkut ak dëkk yu baree baree bari, ndax fii daal privé bi privé la daal, yu baree bari daal bokkut ak dëkk yu baree bari. Li ñuy yëngatu moom bari na, daanaka li am ci Sénégal yëpp a ngi fi, ndax am na fu ñuy wax syndicat bi, ay fruits ak kii la ñuy jaay. Am na marché boo xamante ni légume lañ fay jaay. Am na it ñu yoo xam ne ay tissus rek la ñuy jaay. Am na marché poisson ñoo xamante ni jën lañu. Am na it boucher yi nga xam ne yàpp la ñuy jaay. Loolu lépp am na fa. Am na it place yoo xamante ni ñoom café rek mooy seen liggéey. Pour ko ni ñu koy mën a réguler mooy maanaam lu jafee régler la, ndax loolu dafay nekk, damay nekk interlocuteur ci diggante bi, mais loolu rôle mairie la, ndax baadoola du mën a yar morom ja. Man ma dëgg la, conseil municipal la, mais ma marché it ñoo ma fal, moo tax ma nekk conseil municipal, nekkal leen fa. Waaye nag dafay am loo xamante ni rôle mairie la, ndax ñu régulariser mbedd yeeg kii yi ba ñu war a fay ak yi doon loolu moom délégué waru koo def, mënu ko yi tamit. Maire bi nga xam ne moo yor gafakaam, moom moo war a seet nan lay def ba fayeeku ñi nga xam ne ñoo lal ci mbedd mi ak ñi nga xamante ni ñi ngi contre ma ñi, maanaam ñi ngi, nu mu koy waxeeti, contranteeg marché bi. Ndax comme marché dafa am, ñu ne fii la marché bi tàmbalee, fii la yem, am ñoo xam ne dañoo ubbi seen centre commercial, nga xam ne dañuy concurrencer boog laa doon bëgg a wax, dañu ne concurrencer ak marché bi. Kon normalement war nañoo am ay yu ñu war di warlul seen diggante ak commune, ndax nekkatul kër, marché la, ñoom ñëpp ay marché lañ yor. Kon jaadu na ci nag ñu seet loo xamante ni lu jaadu la, ñoom ñu di ko fay. Nga xamante ni bu fekkente ne borom centre ba mooy fay loolu, kon bu boobaa ña loué cantine yi dutuñu war a fay lu may patente. Su dul loolu, bu dul loolu nag impôt rek la ñuy fay. Kër yi gu nekk fii, kër yi impôt rek la ñuy fay, te impôt yi moom amul solo. Ndax marché bi ghanéen ngi fi, marché bi chinois yaa ngi fiy ñëw, marché bi indien yaa ngi fi, malien yaa ngi fi. Daanaka continent bu nekk am na ñoo xamante ni ñi ngi fi. Kon marché mondial la. Kon nag rentabilité bi muy indi ci àdduna si, waxuma la ci réew mi, mais ci àdduna si, ñi ngay jógee Inde, ñi ngay jógee Japon, ñi ngay jógee fenn fu ne di indi ay bagages. Kon ñooñu marché bi amal na leen njariñ. Bi fii nag maanaam surtout ay Danemark ak ay kéeg yëpp benn, ndax soble seeg kii, soble importé beeg bagages yi importé yëpp dara lañ ko defarewul fii. Kon marché mondial la daal laa la bëgg a wax. Waaye li tax ma jublu ci marché mondial bi mooy damaa gis ne sous région bi, maanaam Afrique, bari na seeni nit ñu fi nekk. Soo demee Europe am na ñu fi nekk, soo demee Asie am na ñu fi nekk, soo demee Amérique am na ñu fi nekk. Kon moo tax ma ne la marché mondial la. Kon nag lu naqaree xayma ci ne nangam lay génnee par at wala nangam moo fi dugg par at.
Ndax chiffre d'affaires yi, kenn du taxaw ne la sama chiffre d'affaires ren nangam laa ko la laa am. Yaay xayma rek à peu près, xool ne daal man de ni ma gisee conteneurs yi ni ñu fi duggee ak nangam ni ñu fi duggee, xam naa ne ay milliards yu baree bari danañ fi dugg. Te it loolu boo koy seet, mi ngi amal njariñ gouvernement bi aussi, ndax ba lépp port lay jaar. Su jaaree port ñu fay, bu ñu ñëwee ci juuti kii bi, commune bi fay fa dara. Kon am na, amal na état rentabilité, rawatina surtout jamonoy màggal gi nag. Ñun sax, ñun commerçant yi, Yàlla dogal na am nañ oto boo xamante ni vidange la, ñun ñoo ko jënd ci suñu xaalis bopp. Am nañ oto boo xamante ni tamit oto buy tonni mbalit la, mi ngi ni ci buntu kër gi, ngeen romb foofu mu gaare ci sama buntu kër. Temps yi dafa am problème, dafa panne. Moo tax mbalit mi ngeen gis ko noonu. Fekkee jaar ngeen ca décharge ba, gis ngeen mbalit ma nam fa baree. Oto bi dafa panne, mais waa UCG yi ñoom ñoo ñu koy tonnil. Ma bu fekkonte ne marché dong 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 nag la ñoo fay tuur seen mbalit, kon yaakaar naa ne mbalit mi du toll noonu, ndax oto bi dina ko mën a yóbbu. Mais oto bi dana def rotation deux fois, trois fois, léeg-léeg sax am genre événement yi léeg-léeg mu def quatre fois. Waaye nag mbale, maanaam quartier yi ñi nga xam ne ñoo nu wër, ñoo fiy indi seen mbalit mi, te mënoo leen ko tere, ndax dépôt mbalit la. Dépôt mbalit nag neexut a garder. Am na sax, am na garde moo fi mas a teg sax, mais daa mujj di xeex ak waa koñ bi. Ma ne ko nag àdduna jaru ko, nañ leen bàyyi, bàyyi leen leen. Mais commune ci boppam bëggoon na sax ñu teg fépp garde, waaye boo fa tegee garde itam, nit ki yanu mbalitam dikk ne dama ko fay tuur, surtout gone, surtout koo xamante ni xam nga ne am na yoo xamante ni magum jëmm du ko def, dem di xeex ak ay nit ci ngi am mbalit moo naa ko fi tuur ak doo ko fi tuur, du la ci fekk. Gone ya nga fay teg nag, buñ dikkee seeni morom, buñ déggee teg ñu xëccoo ko, mën nañoo gaañante sax. Am na suñ garde boo xamante ni sax daa mel ne am na ku ko fi xotti woon, jam jam bi nag kiiwul, mais xotti la ko defoon, ba nga xam ne man mi ñàkkoon naa ci 40 000. Dëgg la, càcc yi moom yana partout. Boo demee Amérique am na fa, ndax man jaaroon naa Amérique. Yàgg nañoo sàcc samay bagage ca Amérique, dama daan jaay. Fëkk sax la ñuy def bëccëgu ndara kam hold up. Waaw, fëkk nañ ma, fëkk nañ samay bagage ba tey ma lal te doo ci man lu bari. Phénomène boobee am ci européens yi nag ak asiatique yi kii yi moo nar a feeñ si fii, nga xam ne bëccëgu ndara kam lañ lay def li ñu lay def. Hold up bi yéen a ngi koy dégg Ndakaaru ak fenn fu ne yéen a ngi koy dégg, rawatina nag guddi ba nga xamante ni ñëpp wàcc nañ. Suñu wàccee nag, ñun am nañ ay garde, am nañ ay garde yoo xam ne ñooy garde. Waaye léeg-léeg am na oto bu fi 4x4 boo xamante ni moo jaaxal Sénégal yëpp, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Ñooy ñëw, bu ñu ñëwee armé wu ba jusqu'aux dents, dikk nag léegi bëgg a song garde yi, garde yoo xamante ni xam nga àdduna moom am na loo xam ne secret la, deesu ko vilipender, ndax ku xam fa nga jëm doo yegg. Waaye dama laa bëgg wax ne dañ noo gën a armé daal ci gàttal.
Ndax soxla ngeen jàppandal ci wàllum kaaraange?
Waaw, loolu moom luñ ñu ci mën a dimbali daal moom, police yi gën a ñu béret yu rouge yeeg xam nga nangam nangam yooyu, nu ñu koy waxeeti sax, chemi la chemi yi, suñu ci mënoon a dimbali ñu gën fee bari force kii leen daal, dana baax. Léeg-léeg ñuy patrouiller ci biir dëkk bi. Gaa nag police ngi koy def, mais police tuuti na ci, ndax li ma la wax ni boo demee Égypte wala nga dem Amérique, daanaka koo seen muy dox civil yu ci bare bari, soit agent secret la wala muy police civile, te teewut la fay xew a nga fay xew. Li ma la wax nag dama cee xam lu leer nañ, ndax dama faa nekk, dama faa nekkoon lu yàgg a yàgg, moo tax ma xam ci lii.